Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, li xew damay bàyyi yéen ñëpp ngeen gisandoo ko seen bopp, waaye ngeen déggandoo ko, ndax jëmm ji toog muy Seydina Ousmane Niass, xam ngeen jëmmam ji. Bokk na ci yi gën a rëy ci dëkk bi, ay mbir yoo xamante ni kenn ñi mu ko woon a wax, moom mi moo ko wax. Muy sëriñ boo xamante ni lépp lu mu la wax jàppal, xalimaam du mooy, waaye kàddoom tamit du mooy. Muy kilifa goo xamante ni yaakaar naa ku ko déglu tey di nga dégg li war a xew. Mbokk yi, Sénégal toll na foo xamante ni jot na nag kenn ku nekk tiit, waaye jot na kenn ku nekk jug defaruwaat. Laata loolu dañuy bàyyi Seydina Ousmane mu nuyoog askan wi, ñu soog a xoos dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay jaar.
أعوذ بالله من السميع العليم ومن الشيطان الرجيم. ربنا افتح بيننا وبين قوم الظالمين. Ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di la fay nuyu Alaaji Dégg.
Sëñ bi, tey waxtaan wi dama bëgg ñu dugg foo xamante ni jàpp naa ne bu ñu fa duggee léegi émission bi mën naa yàqu, parce que li nga ma dee sànq wax ma ko man rëccal na sama fit ci ëllëgu Sénégal. Mais laata loolu, Seydina Ousmane, ñu bëri dañ naan ay jinne nga yor, ñii naan dafa am ay xuddaam yu lay wax, ñii naan dafa am lu lay dee, parce que dafa am ku ne ma bi ma woowee Seydina Ousmane daf ma décroché ne ma foofu nga nekk jóge fa, ma jóge fa déplacé wu ab diir foofa, jekki-jekki police ñëw fa. Kon yaakaar naa seet balaa sëriñ mën a ñaan dafa koy man li la Yàlla dénk ci seet. Bëggoon naa tey ñu tàmbalee fa li nga xamante ni moom mooy émission bi, ndax wax jooju ñu ma wax dafa ma marqué.
Seet ak ñaan Yàlla, comme yow dégg daaj ak medum mi ci caméra bi. Nit ki di nga mën a seet ba noppi ñu jox la aajo, mënoo koo faj, xamoo ci dara, mënoo ci dara. Nit ki di nga mën a ñaan Yàlla ba noppi ñu jox la wax aajo, mënoo ci tus. Mu ngi mel ni Yàlla ak sëñ Modou Gueye Kéemaan. Seet ak ñaan Yàlla ñaari ñooñ la. Nit ki nag tey di nga mën a seet ba noppi, te lu am solo la Alaaji Dégg. Seet lu am solo la ci mbir mi. Da ngay gis nag tappalekat nag yu toog fii di xuutar xuutari naan sëñ bi man duma seet. Nañ ba seen caaxaan yi. Lépp loo gis dafa am ndey, am baay, am doom. Tey laa la koy tekkal nag ci seet, Alaaji Dégg.
Loolu mooy lan?
Nit ki tey boo ko seetalut mënoo xam bidiwam mooy ndeyam.
Mooy ndey ja.
Tabixam di seen baay. Rawxaan gi mooy seen doom.
Kon loolu famille la.
Ñett yooyu mooy cëslaay ak ñaan Yàlla. Ku ko xamut xamoo tus, mënoo seet. Bu nu ma yëngal nag. Bu nu ma yëngal.
La ilaha illallah.
Buñ ma yëngalee dinaa yëngu, te bu yëngoo du baax. Bu nu ma yëngal. Seet man dama cee nekkul moromi kenn, duma ci kenn ci moromam fii ci seet. Waxi seet nag moom dégg daaj nag baal di ma ko laaj. Deema laaj nooy gisee rek.
Nooy gisee?
Waaw, deema laaj nooy gisee. Man seet loolu yëfi jeune talent la. Boo yi soog a jóg toog fii ñu niite leen caméra yi ñoo toll ci seet. Man seetuma, damay gis. Ku ñëw nag ma jëriñ la ci nu may gisee. Wasalaam Alaaji Dégg.
Ki ma wax ne ma Seydina Ousmane ay jinne la yor, lan nga koy tontu? Parce que
Ma jinne loolu yëfi naa fekk la, dama cee nekkut. Jinne amut. Waaye dégg daaj dooma ba jinne dafa am.
Waa xalaqtu jinni
wal insa illa li ya'budun. Yaa ngi dégg? Waaye ñii toog fii di mbuboo ci caméra yi naan dañoo amee jinne, dañuy kàcc, amuñ jinne. Moo tax ma commencé ne la buñ ma yëngal. Buñ ma yëngalee dinaa yëngu, te bu ma yëngoo du baax ci ñoom. Nañ ba li ñuy nekk fii naan jinne nangam ak nangam. Du wax nga ko sànq. Ki la oo ne la dama ko wax ne ko jugeel foofu. Damay gis. Téléphone danga may ooleeg ma wax la lu nekk ci yow automatiquement, immédiatement, amul sax lu ma ciy dem di ñëwaat di sikki sàkkal di jëli temps. Dégg daaj nee naa la ne la man damaa jàngi woon. Ñu bëree ngi toog fii nag di wax, waaye nañ réglé. Nañ réglé. Damaa jàngi woon nag, am lu ne, mën lu ne, ñëw toog nag ne xujj xujjaaral nag. Te sama moo sa njàngoon nag, ku ñëw nag ma jëriñ la. Ki may ragal ku ma am ci moom ak tiit, xam nga mooy kan? Mooy ku ma oowut wala mu ñàkk maa seet si kooku, am naa ak moom ci tiit bu am naa ak tiit ci moom. Caaxaanuma nag.
La ilaha illallah.
Dégg?
Waaw.
Man caaxaanuma de. Damay liggéey. Xaaja woo mën di indi wudul wuy yàqu mbokk ak luy tàqalee ni di leen féewale, nekkuma ci. Waaye nag luy àndale di defar mbir ba nga jëm ca kanam, boo ñëwee dama koy seere mu jeex.
Dégg naa secret jëkkër da nga ko yor, secret boo xamante ni jigéen lu mu lamb lamb, lu mu am am jafe-jafe, ki koy takk bu jokkoowee ak yow, Yàlla suñu borom dana ko suturaal mu am li nga xamante ni mooy borom kër.
Ki fi ñëw bërkaat démb de sëy na.
La ilaha illallah.
Bërkaati démb.
Waaw.
Ki fi ñëwoon lamb.
Waaw.
Sëy na.
Sëy na.
30 at la am.
La ilaha.
Te noppeeguma ci moom nag.
Ah.
Jox naa ko biteel woo xamante si ni ne ko mu raxasee ko kanamam gi. Wallaahi alazim, buy jóg di am doom te seex lay indi.
Allahu akbar. Kon sa secret sëy kon day ànd ak doom.
Dégg daaj, déggoo li ma la wax. Man dama xam lu ne, mën lu ne nag, ñëw toog. Du ma fi nekk di wax di xuutar xuutar yi di defi mbir. Képp ku ci lambo. Ooma soo mënta ñëw dégganteel ak man, dama koy seere mu jeex. Amul lu may nekk fii nii di wax, wax ji da cee mën a ñàkk. Gis nga nit lu mu mën du métti. Te naxe mënta romb 3 at.
Dëgg la. Wax dëgg.
Naxe moo mënta romb 3 at. Man nag ku ñëw nag ma jëriñ la. Oo ma kenn sama bopp, waaye daal ku ciy lamb.
Waaw.
Wallaahi laxasim, boo ñëwee ma may la jëkkër, te boo tëddee di nga indi ëmb.
Ci ëmb boobu nga wax sax, am na ci ñu bëri ñoo xamante ni problème mu doom dañu ko faral di am, ba ñenn ñi buñ demee ci yenn sëriñ si ñu koy jiiñ li nga xamante ni moom mooy rab. Wax jooju da nga koy dëggal wala da nga koy dàq?
Loolu amut.
Waaw.
Képp koo gis rek, suñ borom mooñaale na la ne boo juddoo di nga am doom.
Ah.
Dégg daaj.
Waaw.
Secret doom dama ko lal nii toog ci.
Lan?
Secret bi lay may doom.
Waaw.
Dama ko lal toog ci.
La ilaha illallah.
Secret bi nga xam ne mooy may ku jigéen ki doom, man dama ko lal toog ci nag, toog nag ne xuju xujaaral. Te sama moo sa njàngur. Sëriñ yi nañ dem jàngi waay, bu leen ma yëngal waay.
La ilaha illallah.
Nañ dem jàngi.
Allahu akbar.
Nañ dem jàngi. Bu yàggut génn naa fi di mu sàlla sax mu rabaa, ku nekk di jaay naa fekk di toog di wax.
Waaw.
Nañ yem.
Lan?
Nañ yem, dégg daaj. Billaahi lazi laa ilaha illa huwa, buñ yemut dinaa jëflante ak ñoom ci baatin.
Waaw. Baatin men.
Ma ne dama cee doon moromi kenn. Baatin.
Waaw.
Duma ci moromi kenn, benn sëriñ bi toog fii duma moromam ci baatin. Am na nag ñoo xam ne nag dinaa leen génnee fii, ñu ma naw seen métier lañ. Kuñ ciy wax gaynde Fuuta, kooku naw naa métier am.
Ah.
Nag gis nga Fuuta.
Waaw, Fuuta, waaw.
Fuuta la fa nekk yëpp, gis nga kuñ fa wax gaynde?
Déedéet.
Ah.
Dégg naa ilimaan la.
Déggoo li ma la, ilimaan la ba pare ñu dàkkantal ko naan ko gaynde Fuuta. Kooku métier man dama koo naw. Métier naw naa ko. Des na tamit keneen.
Kan la?
Koo xam ne tam dëkk ca kawoon.
Nu mu tudd?
Mohamed Thiam xaw ma, sëñ Mohamed Thiam.
Mohamed Thiam assurance.
Ku ma naw liggéeyam mu ngi noonu.
Allahu akbar.
Ñaar ñii dama leen di cité, génnee leen fii ñu xam ko, ñu ma naw seen liggéey ñu ngi noonu.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ku ma mënta oo, boo ooyee ñooñ dañ koy seere mu jeex, ndax xam naa leen.
La ilaha.
Nag damay jëflante ak ñoom ci saaxir ak ci baatin. Waaye nag ñu ciy génn di musallas ak mu rabbaa nañ yem.
Ah.
Billaahi, musallas ak mu rabbaa maay borom.
Sëñ bi, ku ñu jàpp tëj ko ci kaso bi. Sëñ bi, dégg naa kaso ak ni mu méttee, kaso ak ni mu garaawee, ku ñu ci jàpp moo xam lu mu mën a def, yor nga secret boo xamante ni day tijji nit ki ci li nga xamante ni mooy kaso. Ba ñu bëree bëree bëri jàppoon nañ leen bitim réew, keroog bi leen seen waajur yi woowee ci nga leen dimbali. Sëñ bi, secret kaso.
Secret kaso nag bari na sëriñ yi toog fii ne dañ ko yore. Yoruñ ko.
Lu tax yoruñ ko?
Dañ ko xam. Secret kaso man ci ñaari anam laa koy liggéeyee. Bi ma la ciy jox ci lekk ga lañ koy def. Billaahi, dégg daaj.
Waaw.
Lekk ga boo ko lekkee, boo dem dus ci biti nga koy defee seen kër. Leneen li dama la koy jox nga sëlmoo ko. Boo ko sëlmooyee, bu lay commandant bi wala avocat bi di tiim di ubbi nañ la, dem nga.
La ilaha.
Lu waay mën du métti.
Dëgg la.
Sa bopp buy métti neel dafay métti, taxut bopp sénégalais yëpp di métti. Ay waay, yërëm leen ma, bët bu seen ma wax ko.
La ilaha illallah.
Bopp buy métti neel dafay métti, taxut bopp ñëpp di métti.
Dëgg la, dëgg la.
Ñi ci biti nag dañoo bëgg ñu leen di nax.
Ah.
Dañ koo bëgg de.
Lu tax loolu?
Yow daf lay leer na yow kii toog. Dégg daañ man gis nga ba ma fi toogee ne coupe bi dina ñëw.
Waaw.
Boo amutoon, billaahi dootuma génn ci télé.
La ilaha illallah.
Gis nga nag max bii nag di jug nag nii. Na ma ñëpp déglu, max bii nii di jug.
Allahu akbar.
Muy suñu aller bi.
Waaw, Sénégal Égypte.
Ma ne Sénégal Égypte, suñu aller bi, sarax si moom laa indi, moo ma génnee, du leneen.
Sarax bi lan la?
Sarax si moom laa indi, ku ko mën na ko def, ku ko mënul na nga ba. Sénégalais yëpp nag ñoom laay oo dégg daaj nag. Xam nga ne démb joueur ñu nga Maroc.
Waaw, ñu nga Maroc.
Démb ñu nga woon Maroc. Te ñu ngi waaj a départ di dem. Yaa ngi dégg, sarax si nag, ku mën a ut xaw kilo suukar na nga ko def. Ñu ciy tuur deret nag di defi naka sudu noonu, gis naa leen, nañ yem.
Ah.
Ma ne.
Waaw.
Gis nga coupe bii.
Waaw, coupe bi.
Buñ demee aller retour bi, naa la waxaat luy tàkk te du fay. Toogaat nag ne xujju ne sëriñ du ko fi wax.
Allahu akbar. La ilaha.
Suñ bunt ci coupe moo tijjeeku.
Daa tijjeeku.
Dafa tijjeeku.
Mais jàppoon ne naar yi mënuñ ñoo def ay bagages foofu ba gañ.
Ba ma ko laajee ne ma dañuy xërëm, lu ma la wax, xërëm naa leen ba toog.
Ah.
Du loolu laa la waxoon ci max bu mujj bi?
Waaw.
Waxuma la woon ne la xërëm naa leen ba toog? Dama leen di xërëmaat, toogaat nag ne xujj xujaaral, nañ yem te réglé.
La ilaha illallah.
Dégg daaj.
Waaw.
Saa su ma bëggee coupe ñëw Sénégal, dafay ñëw.
Ah.
Barke Cheikh na Ahmada Tidiane Chérif.
Waaw.
Maa fi toogoon ne la maa ci gis mën cee ñaan ba Samba di ca demba, waaye du ma ko def. Maay ki ciy ñaan nag ba Samba di ca demba.
Kon di nga ci ñaan.
Te dama ciy ñaan.
Kon mbir xew na, xam nga sëñ bi tamit ndaw ñi dañoo. Mbokk yi, dégg ngeen lii Seydina Ousmane waxtaanee, mu nekk waxtaan wu am njariñ, jël engagement yi boppam ci li nga xamante ni moom mooy match Sénégal Égypte aller retour. Aller bi Caire la, waaye retour bi fii la ci Dakar. Sëñ bi, ñu dugg ci li nga xamante ni mooy wàllum wërsëg nag. Lan moo mën a tijji nit ki? Nit romb na nit jam ko paaka, ñu ne lan moo ko waral? Ñu ne ñàkk, da ko doon jéem a agressé. Kon yaakaar naa fi réew mi toll, secret alal, secret xaalis jot na tamit ngeen génnee ko jox ko jaam Yàlla yi. Sëñ bi, dégg naa da nga yor benn tur woo xamante ni ak benn secret boo xamante ni ci alal rek lay dox. Loolu tamit bëgg naa nga baaxee ko askan wi.
Gis nga lii ma tee medum, yow mi ci caméra bi, damaa bëgg nga sumal ma ko. Ku yore lu wer wala lu leer, da ngay wane. Xam-xam duñ ko nëbbu.
La ilaha illallah. Noonu ma ko jàng na de.
Waaye déggoo li ma la wax. Golo dina taw ci suuf. Golo fu muy yéeg du ci kaw. Ah, ku bëgg a kawe ooma nga am ci sama ndomb gi. Billaahi lazi laa ilaha illa wàllu woo nga ma tawat.
Waaw.
Bés boo xasee ba takk ko, xam nga toogoon naa fi ne la kaaraange moytul.
Allahu akbar.
Sëriñ yi dañ koo xam, xamuñ ko de.
Dëgg la.
Kaaraange bu baaxee dëgg mooy tul.
Mooy tul.
Lii nag, ku xas ba am ko ci man ba takk ko.
Waaw.
Boo ko takkee xëy amoo ay millions, wala nga nekk ci biti amoo ay milliards, boo ma oowaatee, wóor na Cheikhou Tidiane ak tariqa bi ma jàpp, dama lay delloo sa xaalis.
Kon doo bëggee alal moo ko tax a jóg.
Alal la ko tax a jóg, ànd na ak kaaraange te daf lay tijji. Newul luy taxaw jooni jooni la. Boo ci yoree këyit tamit di ko déposé, muy dugg bañ a génn. Yow danga maa oowut.
Mais lii kon njafaan la.
Képp koo xam ne nag liggéey nga ak man ci wàllum këyit wala ubbeeku te gisoo ko, dégg ngi nii, jege na la. Du yaay interview. Nañ la wax fi ma jaar ak ñoom ci këyit. Ku ko amul na la oo, nga oo ma, ma jox ko alalam.
Résultat yi ma ciy dégg ci mbirum kayit moom bëri na. Ñu bëri nee nañ Seydina Ousmane moo tax tey ñu am li nga xamante ni moom mooy séjour kayit. Tamit bëggoon naa ba tey nga xuus si, parce que jot na tamit ñu dimbali ci jaam Yàlla yi nekk bitim réew, surtout waa Italie.
Barke Cheikhou Tidiane Chérif, ku déggante ak man ci këyit amoo ko, xaj boo gis wala golo tuddee ma ko. Dama cee dowun moromi kenn këyit. Duma ci seen moroom, ñoom ñëpp ñuy génn toog fii di wax. Wax naa la sànq ne la génnee naa fi indi mu sallas ak mu rabbaa, ku nekk toog di xuutar xuutar yi di def seen yëfi naa fekk yooyu di teg naan ay mu sallas bu ma ci yoree, mu rabbaa bu ma ci yoree, nañ yem. Fii la ñuy toog téye seen tableau yi di toog di génnee tableau. Loolu lu bees la. Ah, lu ñuy def ci ay tableau mel ni kuy jàngale, xamuñ de. Dégg daaj.
Waaw.
Dégg daaj. Dégg daaj. Nañ réglé te dimbale ñu ci biti. Ay waay, saa yi ma toogee wax ko.
Moodu Moodu yi.
Moodu Moodu yi sonn nañ. Mënuñoo am dara. Tus mënuñ koo am. Buñ liggéeyee ñaq ñëw yóndee benn sëriñ bu toog wax naan nangam ak sangam toog te nii la ñuy def, ku dàq wax kàcc, ku ko dàq sa morom wax ba convaincre ka ca biti.
Mu yóndee la alal nga lekk ko, da caa mën a ñàkk. Mën naa ñàkk. Bu ñëwee di la ñaanloo ci ubbeeku, defal ko. Ñi ci yore place nag, dafa am secret bu ndaw woo xamante si nii dama leen koy jox, ñu ne fii ak ñu ne ci biti, ñoom ñoo ci yem.
Secret place pour wàllum jaay.
Ma ne saa yoo xëyee di ko wax, wallahi alazim, boo doon wàcc ak juróom di nga wàcc ak 20. Sama secret la, jël leen.
Secret bi lan la?
Na ñëpp jël, ma may ko. Ku ci nekk ci marché di tijji, balaa ngaa tijji, baat wii ma lay wax nanga ko def. Gaynde Fuuta nag maa ngi ko dégg mu ngi wax naan jumboori, ay jumboori lu am solo ngi noonu.
Jumboori.
Jumboori lu am solo mu ngi noonu. Dafa doon xam-xam boo xam ne newul xam-xam bu ndaw. Jumboori, ay jumboori. Jumbo boo ko deful ci togg dina saf.
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Ku bëgg sa mbir saf, demal nga xooli Gaynde Fuuta moom, nga xool ci jumbooreem gi. Barke Cheikhou Tidiane Chérif. Gis ngeen kook man nag tagg bàkkuma sama bopp nag ne damaa mën a ñaan. Li Yàlla def ci man mu dindi ko. Waaye ñaan mu rate gëwuma ko.
Gëmoo ko.
Gëwuma ñaan.
Dafay mën a ñaan.
Sëriñ dafay mën a ñaan, mën a sàbbal, waaye bu 23 heures xasee ba jot ñu nekk ci live bi di direct, ñàkk turi Yàlla. Ah.
Sëriñ si live tamit bëgg naa nga dugg fa.
Buñ la laalee nga dee am duñ sëriñ. Boo ma waxatee sëriñ dinaa jëflante ak yow, dégg daaj.
Kon xale yi live.
Boo ma waxaatee ne ma ñooñ ay sëriñ lañ, dinaa jëflante ak yow, dégg daaj. Dañoo doon sëriñ.
Xale yi live kon.
Ah, dégg daaj, bul tàllal sa micro bii, lu la nit wax nga def ko, di topp seen nafsu bakkan, loolu bul ko def. Alaaji dégg, li ngay def am ci fulla, am ci fayda, te ñeme ko, xam li ngay wax. Buñ la wax loo xam ne nekkul ci yow, dégg daaj, da caa mën a ñàkk. Yaa ngi dégg, loolu da cee mën a ñàkk. Mën naa ñàkk yooyu buñ ko di def, buñ la dugal ci yooyu. Yooyu buñ la ci di dugal, dégg daaj, te loolu boo ma ko waxatee dinaa jëflante ak yow ci baatin. Wallahi alazim, boo ma ko waxatee, dégg daaj, dinaa jëflante ak yow ci baatin. Waaw, man damaa xamul yi, man xawma ko, man damaa direct. Philosophie woo moo nekk ci man. Bëri na nag ñu may oo naan ma comédien nga, du ma comédien, damaa direct.
Dëgg la, da ngaa direct rek.
Li may wax dama cee ragal Yàlla. Xool ko ci.
Dëgg la.
Dégg daaj, nañ dimbale nit ñi waaye.
Lay ndeysaan. Gone gu ndaw ne ci TikTok bi war a jàngi di def ay live, loolu tamit lu doy waar.
Daaj, nañ dimbale nit ñi te ba live buñ nekk. Turu Yàlla boo ko ñàkkee, buñ la laalee nga dee. Ab sëriñ booy wax ne sëriñ nga, da ngaa war a am turu Yàlla. Booy wirdo ba nga xam ne boo sàbbale, man de ku ma laal bu ma xëyee xam ne ci man nga nekk, ma rëq sa ndigg.
Ah.
Barke Cheikhou Tidiane. Ku ma laal ku ne ma xam ne kii ci man la nekk, bu ma xëyee ma rëq sa ndigg. Sa ndigg laay rëq toog. Te balaa maa rëq sa ndigg, ka nga xam ne bu ma rëqee sa ndigg fa ngay daw dem ci moom, ci koog laay njëkkee. Def la may def ca moom ba pare doog a ñëw rëq sa ndigg.
Ñëwal ci secret.
Mbir yi dafa méttiwut, secret bi dinaa ci dugg. Waaye li nga ma wax ne sëriñ siy génn, man sëriñ nañ ba seen caaxaan yii. Caaxaan yii ñuy def nañ ko ba. Bu nu ma yëngal nag. Saa su ma toogee dinaa la wax buñ ma yëngal. Buñ ma yëngalee dinaa yëngatu, su ma yëngoo du baax ci ñoom. Bu nu ma yëngal. Secret bi nag, ku amu biteel, na nga ut biteelu Kirène woo xamante si nii nga jàng ci lii laa fi Quraysh ñetti yoon. Yaa ngi dégg, boo paree nga ut xorom ak suukar, nga def ko ci biir, yëngal ba mu xëpp, balaa ngaa tijji nga sotti ko. Dina am baat boo xamante si tamit dama la koy wax tamit nga wax ko. Waaye loolu secret la, bu ma ko waxee sëriñ si dañ koy sàcc. Waaye ku ci déggante ak man, barke Cheikhou Tidiane Chérif, ngay xëy di jaay te wàccoog 100 000. Bu ma géndaatee sama sorti neel kii day fen, xamul dara.
Kon sëñ bi, kon am naa droit laaj la ci li nga xamante ni moom mooy mbirum kattan. Góor gu takk jabar, ñu may ko xale bu ndaw, mu bëgg bu koy xëpp ndox xale ba bëgg, waaye xëppin wa mën naa bañ a jaar yoon ndax kattan gaa wàññeeku. Sëñ bi, ku am problème mu néew kattan.
Néew kàttan boo ñëwee ci man, am na sëriñ suy wax naan traitement la. Dama lay traité, saytu sa yaram, xool la ca nekk, la ca bokkul ma génnee ko, jox la li ma lay jox ci ñambi, ci laa koy bind.
Ñambi.
Waaye dégg daa ñambi dëgër na wala dëgërut?
Dëgër na.
Waaye ñambi lu mu bokk dina sotteem du sotti. Day yokk awra wi, dina ko dëgëral.
Fa nga aye boo jugee saf sàpp moom lay def. Kattan dama cee duhut moromi kenn dégg daaj. Duma moromi kenn ci kàttan laa wax.
Te
Sunguf yi ñuy joxe nag, man duma ne baaxut nag, man mii damay joxe sunguf. Yaa ngi dégg? Waaye sunguf bu baax dëgg da nga koy mooñaaleeg ñambi.
Ñambi.
Ñambi nga koy mooñaaleeg awra wa dëgër lam sa soxla mu mën caa dem. Toog naa fi ne la damay joxe ci kàttan 2 heures de temps. Am ku ko weddi, am ku ma oo, ma wax ko lu ma koy wax, jox ko ci kàttan wi mu dem. Dama ko seere mu jeex, mu dem 3 heures de temps.
La ilaha illallah.
Xëy oo ma bëggaat ci sunguf si.
Te xëpp rek taw sewet.
Waaye da ngay xëpp ba bëgg.
Allahu akbar.
Mbir yi dafa méttiwul. Loo duxut taalibeem nag mënoo doon sëriñam ak koo mën di doon. Doonal doomi président, doonal doomi ministre. Waaye gis nga xam-xam bii, ñaan Yàlla dafa am. Ñaan Yàlla.
Waaw.
Lu am la.
Lay ndeysaan.
Ku koy jaayanteeg man, yow sëriñ, ñëwal toog fii. Oo ma gaynde Fuuta nag ak Caam. Nag ay sëriñ lañ. Duma leen oo. Waaye kuy jaayante ak man ci ñaan Yàlla, ñëwal nga toog fii. Ma dalal la baa newoon naa la ne la samay seet ay baat la yu may wax ne la bii lii ak lii moom nga ciy génnee. Yaa ngi dégg? Bëri na sëriñ yow ba nga fi ñëwee fekk nga fi sëriñ de. Sëriñ su fi toog. Xam nga lu mu doon ut si? Daf ma doon laaj secret seet.
Seet.
Secret seet ak secret këyit ak visa, loolu la ma doon laaj si.
Secret kayit.
Secret këyit, nu may def ba ñu jëflanteeg ñu am këyit, ci loolu la doon wax ak man.
Sëñ bi, gis naa fi tamit yeneen xeetu ndomba. Ndomba yi ci lan lay dox?
Gis nga bii?
Waaw.
Boo ko takkoon kale, dootoo ñàkk.
Waaw.
Daf ciy dox. Te jigéen joo bëgg mu jublu la, daf lay jublu.
Waaw. Waaw.
Ndomb gi ci loolu lay dox. Deru bukki lañ ko owee.
Jigéen la kon.
Bayre la te ànd naa kaaraange ak xabul. Man lépp lu may def dafay ànd ak kaaraange ak xabul. Te dégg daañ nag, bëgg naa nag nga dugg ci njafaan gi.
Waa sëñ bi, njafaan gi mën nañ cee dugg xuus ci andi ci ay leeral. Ñëwal ci njafaan li.
Damaa gis sëriñ yuy génn di wax ci njafaan. Nañ ba njafaan yi ñuy tudd.
Allahu akbar.
Taba li ñuy joxe du njafaan.
Lay ndeysaan.
Njafaan juróom-ñaari saafara la yuñ boole mu doon benn, loole moo di njafaan.
Allahu akbar.
Man sama njafaan, ku ma ko cangat ci biir kër gi ma nekk, wala nga ooma ma tegal la ko nga sangoo ko, barke alqur'aani karim, uqsimu billahi wa rabbul kaaba, ma sang la sama njafaan nga génn te amoo ay million.
Waaw.
Boo ñëw tourneel sa oto nga ñëw, ma delloo la sa xaalis. Njafaan dëgg dafay jàpp.
Ah, kon njafaan du mooy.
Fu muy moyee? Dañoo doon ay sëriñ, xamuñ njafaan de.
Ah.
Njafaan lu am solo la ci mbir mi. Man laal léegi gis léegi laa ko tuddee. Bu la déposé kayit tëwutoon tëwoon sax, barke Cheikhou Tidiane, boo laalee ci njafaan gi am kayit. Njafaan dëgg, ku la ko jox boo ci laalee am kayit, dégg daaj méttiwut.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Tañ ba sung fi ñuy teg teg yi leket, juróom-ñaari leket, naan liyey njafaan, di naan di xëpp ni xii, nañ ko ba.
Ah.
Nañ ko ba, loolu du njafaan. Njafaan alquran la.
Allahu akbar.
Juróom-ñaari laaya la yoo xam ne dañ koy mooñanteeg jox la ko nga sangoo ko. Ku bëgg sa ramadaan neex, sa koor, ku bëgg mu neex laa wax, barke Cheikhou Tidiane, laala ci njafaan gi, di nga bokk ci ñuy def social.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Social di nga bokk ci ñu koy def ci ramadaan gi. Ku ma ci cangat, ah, wallahi alazim, te gisoo ci sa bopp yokkute, dégg daaj, na ñëw fekk ma fii nii ma nekk, ma delloo ko alalam. Lekkuma xaalis kenn tëdd wala may lekk xaalis kenn di la bolake yi fi naa fekk yooyu, man dama cee nekkul. Alquran moom laa xam ak sunguf, diine ju set ju sell moom laa yore. Ku ñëw nag ma jëriñ la.
Ay ci mbokk yi, dégg ngeen Seydina Ousmane Niass li ma waxtaanee, mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp ngëneel la. Sëñ bi, ba tey ci Sonko Adji Sarr bëgg naa ngi dugg ci, parce que xale bu jigéen ba moomoon Sweet Beauté ba convoqué nañ ko. Coow li dafay war a yem wala coow li na continuer?
Coow li nag day dakk. Ajeeg Ousmane.
Waaw.
Nanu yërëm jaam ñi.
Lay ndeysaan.
Coow li mooy dakk. Adji Sarr ak Ousmane mii laa wax, nañ yërëm nit ñi, coow li dafay dakk. Aji bu lekkut wala naanut, Ousmane a ko war a jox mu lekk ak naan. Wala réew mi lañ bëgg a taalati? Ah, wala réew mi moom lañ bëgg a taalati? Bu ma kenn yëngal nag, bu ma kenn yëngal medum.
Lay ndeysaan.
Aji lef naag defut ak lekk naag lekkut ak naan naag naanut. Ousmane waru ko koo jox.
Yoonam nekku ci kon.
Yooni Ousmane da cee ne. Réew mi moom lañ bëgg a taalati. Président, président, waxal ak ñii. Boo waxut ak ñii, man dinaa wax ak ñoom, te li may waxee ñoom ne dinaa rëq seen ndigg ñu toog. Te bu ma rëqee seen ndigg du la arrangé. Nañ yem te réglé. Nañ réglé te yem. Aji def naag defut, man loolu xaw ma ci tus. Nekkaluma fi aji, nekkaluma fi Sonko. Yaa ngi dégg? Waaye nañ réglé. Gis nga Sénégal gii, suñuy Sénégal, bu ko kenn xar ñaar, benn la. Te àdduna du neex ba mu doon ñaar. Buñ ma yëngal nag.
Xale yi dee ci TikTok bi.
Xale yi dee ci TikTok bi nag, loolu tax na sax nag ma gën a génn. Dégg daa jigéen ñi nañ ba di photo di dugal. At mii ñu nekk.
Waaw.
Baaxut ci ñuy vidéo di photo di vidéo di def ay challenge ak ay falaam ak nangam ak sangam, te nañuy muuru.
Ñuy muuru.
Nañuy muuru. Ñi ciy teg sëfa nañ tegg seen sëfa yi. Billaahi, ku teg sëfa 7 fan sa diggu bopp di nga dee boo amul kaaraange. Te déegi nag gis naa ci. Déegi gis naa ci.
Loo ci gis?
Bëri na. Xam nga man nag damaa nekkul n'importe qui ci ñaan Yàlla mi. Nekkuma ci n'importe qui. Waaye li ma gis ci déegi ak cat ak làmmiñ ci gone yi, surtout nag jigéen ñi ak ndaw ñi, bëri na torop. Te ñun jigéen moom lañu am, ñooy suñuy yaay. Nañ ba colini gàtt yi, te ba cheveux yi, tey muuru, te ñëw ut kaaraange. Ku ci amut xambu kaaraange, ku ko ci amoon sampaatal, ku ko ci amoon naawal nga ñëw seet si ma. Laajtewu ma ci dërëm. Man Sénégal damaa bëgg mu neex.
Mu neex.
Mu neex laa bëgg.
Alhamdulilah.
Man bëgguma Sénégal di naqadi mukk. Nag réew mi suñuy réew. Ku ñëw nag ñu jëriñ la. Billaay utuma xaalis dégg daaj. Barki démboo Njaay am na ku la oo.
Waaw.
Ne liggéey ba mu bëggoon.
Lay ndeysaan.
Fa ma jaar ak moom ci liggéey ba.
Ma sant ma sant.
Laaju ma ko xaalis. Boo mënee defal te Yàlla tax. Defal te Yàlla tax, def te Yàlla tax, lu am solo mu ngi noonu. Alaaji dégg waxtaan wi tey fii lay yem.
Waaye Bombardier ak Eumeu Sène tamit da nga ci dugg parce que làmb ji tamit yegg si na.
Xoolaguma, gisaguma, duma ci wax, duma wax lu ma gisut, duma wax lu ma xoolut, waaye bu jotee ba mu jug ba ñëw, man bu ma xoolee dinaa génn wax la luy fay. Waaye nag max wii la 25.
Waaw.
Ku am aw kilo suukar na nga ko génnee. Mooy sarax si ale bi.
Mooy saraxu ale bi.
Mooy saraxu ale bi. Sarax bi kilo suukar la. Bopp jour bu ci nekk.
Waaw.
Nag génnee kilo suukar. Mu saraxe ko balaa ñoo dugg.
Joueurs yi ñoo koy def.
Joueurs yi ñoom ñoo koy def. Buñ ko defut, Aliou Cissé moom na leen ko defal.
Waaw.
Na oote Sénégal fii. Bopp wu si nekk ñu génneel ko suukar ñu def ko. Buñ ko defee nag, la ma bëgg ci retour bi dina am te ndam li dina ñëwaat.
Ay ca mbokk yi, dégg ngeen Seydina Ousmane Niass li mu waxtaanee, mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp ngëneel la, nekk waxtaan woo xamante ni lépp tawféex la. Jàmbaar la, borom xam-xam la, ku Yàlla dimbali la, ku Yàlla defal xam-xam la. Fi mu bokk foor na, waaye li mu doon tamit foor na. Mu dem jàngaani boole kook la mu jàngoon ca kër maamam, lépp di xam-xam, lépp di li nga xamante ni mooy njariñ li ko Yàlla may ci seet. Yéen ñi may seetaan, yéen a gën a xam jëmm ji li ko Yàlla defal, parce que yéen a may woo naan ma bi ma ko xamee yàggul, waaye bi ma ko xamee sama aajo yu bëri faju na. Loolu nag mbokk yi mooy résultat li nga xamante ni mooy sëriñ. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Seydina Ousmane, numéro téléphone yi mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.